Yaa xayra day fil aataa bil birri wal madaadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Guddi fukkeel ga ci weeru koor, ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk fatiya benn yoon ak ayatul kursi benn yoon ak inna anzalnaahu 12 yoon, bala moo jóge fa mu ko doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko bindal tuyaabay 50 nit ci way dëggal yi ak tuyaabay 70 nit ñu dee ci jixaat, te bala moo génn àdduna dana mus lu bokk ci meccati ajjana, te dees na ko ramuloo 70 nit ñoo xam ni sawara yeyoon na leen. Naafile ñu ngi koy jëlee ci Xuratul Hayni Sëriñ Sohaybu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.